Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Kër Baay Serigne Diaw Mansour, comme niñ ko baaxee woon barki démb ba léegi, di ñëw ci liggéeyub Serigne Moustapha Mohamed bi nga xamante ni da ko jox seex si nga xam ne ñoom ñoo war a bàcc tool yi, jëri ko, roñ gerte gi, roñ ngooñ mi. Gannaaw biñ jógee ci fa ñuy dajale gerte ga, ñoo ngi fii fi ñuy dajale ngooñ mi. Te ku ne xam na ne ñu ngi ko dénk Serigne Fallou Ndiaye, xalifa Serigne Madji Ndiaye mi nga xamante ne si ñoom lañ dénk ngooñ mi. Ñu ñëw fii fas yéene seq ak ñoom ay kàddu rek ci biir liggéey bi. Kon sëñ bi, dañ lay dénk kàddu gi rek nga jàllaleel ñu ci biir liggéey bi fi ngeen ci tollagun, incha Allah, ci biir liggéey bi, sëñ bi. Kon bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, noo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, nuyu mbokk taalibe yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di nuyu sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar te ëllëg, mu sëriñ Moussa Mohamed, di ko teg ci loxol jëwriñ ji sëriñ Mouhamadou Fadal, muy sëriñ Fallou. Di ko xamal ne biñ déggee ndigal li, dañu wax ne ngooñ bañ ko dajalee, yéen a koy defar ba mu jekk, booba lañ ko daal di waajal. Biñ dikkee, dañ ko organiser. Ñu nga ànd ak sëriñ Moussa Ndiaye moom sëriñ Cheikh Ndéla, ñu nga ànd ak sëñ Bassirou Mbow Daaru Mbow, ñu ànd ak sëñ Mor Dieng Njaar Galambaay ak mboolem ahlu Bawol gépp. Nu nga ànd doon benn jataay, bokk liggéey bii nag. Liggéey bii nag nga xam ne sëriñ bi da ko fab teg suñu loxo na moom ngeen féetewoo tool yi, ban ko dégg leen ko waajal. Bëgg bu ci sëriñ bi tegee bëtam rek, xolam sedd rek, sunu aajo faju. Te murid bu ne loolu nga war a sàkku. Nu góorgóorlu bu baax, jàppale sunu bopp, jàppale Cheikh Moussa Mohamed. Sëriñ Mbàkke kat tegal na ci yoon woo xaaye wenn yoon rek la, waaye ba mu dikkee moom, wax dëgg Yàlla, li ñuy jariñ tey ëllëg ñu ngi koy def la mooy liggéey. Te képp koo àndal ku mën doon te liggéeyu la, lor na la. Kon sëñ Moussa jox na njariñ loo xaay mën na ko jeexal adduna, mën na ko jeexal àllaxira. Yàlla Yàlla guddalu fanam. Ah, waaye nag bu ñu xoolee ci mag ñi fi jiitu, muy Baye Serigne Diaw, Serigne Sang Diagne, Serigne Madju Ndiaye ak mboolem murid saade yi siqal sëñ Mbàkke, bu ñu xoolee foofu rek war na góorgóorlu lu baax. Sëñ Abdourahmane Ndiaye, ñooñu ay murid saade la ñu woon. Kulim juum. Waaye bu ñu xoolee suñu bu teg ci ñooñu nga xam ne fekk nañ seen jamono, fekkuñu seen lépp, waaye cat li fekk nañ ko. Bu ñu xoolee ci ñoom, dañ gën a fetla su laxasaay baax. Kon maa ngi soññu ndaw ñi. Nit su demee ba joxe boppam adduna ak àllaaxira te wax ko ci gémmiñ ak boppam, lam wax bala ki nga ko wax bala ko gëm, yow mi ko yaa ko jëkk gëm. Bu sëriñ bi wootee tey, lépp lu ñu jàpp nañ ko bàyyi ñëw ci woote sëriñ bi. Sëriñ bi woowuñu ci lu ñu lor, sëriñ bi dana woo ci lu ñu njariñ. Loolu nekku ci sëñ bi, ci rek la nekk. Sëñ bi woote rek ko war, waaye wuyu noonu la war. Kon noo ngi soññ ñëpp tey jii fexe lépp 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 tege ci yoon ci bisab tey bii. Buñ seen daal tey jii samedi, dara dara du fanaan àll bu soo jot ngërëmal sëñ bi. Loolu mooy suñu bëgg. Loolu nag luñ ko bëgg bëgg bëgg, yéen ngeen ko bokkal, li ngeen ko bëgg moom soo ko mën a sotti. Kon maa ngi ci soññu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Kon yéen waa site bi Diamantoul TV, ñoo ngi leen sant baax te di leen gërëm, te ngeen nuyu ma Serigne Cheikh Dio lu bari. Yàgg nañu lool, yaakaar naa bokk na Serigne Fallou Ndiaye, yàgg nañu lool ak Serigne Amdi Diagne mii ak Serigne Cheikh Mbaye Gàpp Sel. Bari na mbooloo la woon, noo daa ànd daawun toog guddi bëccëg. Kon bu ndee ba wut suñu kilifa yi toog seen jotaay yi, te kenn ku ci nekk fa nga nekk yokk nga fa loo xaaye bu kilifa gi dellusiwaatoon doo am yaraanga. Kon noo ngi leen sant baax, di leen gërëm. Sëriñ Amdi, ñoo ngi leen sant baax, suñu xel sedd taxawaay bi lool.
Boo dégg nuyu kilifa ga, kenn ku ne kam wuutu lam baawoon ginnaaw dara suutu ci, te loolu pas-pasam rek la. Kon noo ngi ñaan sëriñ bi, sëriñ Moussa Mohamed, mu yàgg noo jiite, nu yàgg nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal suba ak ngoon. Nag lii boo ak gantey bu dee suba leen soxlawaat, waat naa jëm su taa noppi nu, wallaahi nasib noppi nu. Su ko neexan, bu la neexan, bu liggéey bi àggee mu ne toog leen fii, duñ bu sa benn tànk, soxluñ fenn, soxluñ dara, jëmmam rek ak kàddoom. Kon noo ngi sant bu baax nag, di sant mbooloo mi, di leen soññaat. Sëriñ moom njëriñ rek lañ bëggal, waaye nag yàlla nañ ko xam, buñ ko xamee rek jëriñ.
Mu mel ne démb oto yi mel na lu néewoon ci biir liggéey bi, waaye tey daa mel ne.
Waaw, tey moom oto yi tubaarkàlla yokku na. Ndax xam naa ne ñaar oto yi wàccee, ñett wàccee ndoo dem ba ñu génn, ñett ñett ñëwaat. Kon oto yi ni ñu ko bëggoon, noo ngi sant transporteur yi baax nag. Bépp transporteur boo xaaye am nga sa oto, jox na ko ci liggéey bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, jàppal di ko yokk. Waaw, kon loolu chauffeur yi lañ koy dénk, ñu góorgóorlu baax ba jàmm ji nu fi indaale buy dem delloo ko. Dañoo bii ñëw daal dañ doon ree, waaye na ngeen fexe bu ñuy dem buñ jooy mukk. Ree ji ni indaale nañ ko ñibbiwaale. Yàlla na ci Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf.
Kon jox rek sëñ Amdi Diagne, yaakaar naa moom Kër Baay Sëñ Diom miin nañ ko bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di rafetlu taxawaalam lool ci diggante Kër Baay Sëñ Diaw Mansour. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñun ñi ndaw sax xam nañ ci dara. Kon xam naa ne comme fekk si nga fii nii ñi nga xam ne ñoom lañ dénk si ngooñ mi, yan kàddu nga ñuy baax rek ci biir liggéey bi, sëñ bi?
Jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di nuyu ci leen ziar. Waaw, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moussa Mohamed, suñu yaakaar yi àddina ak àllaaxira. Di nuyu itam sëñ Moussa Diop mi nga xam ne mooy njiitul Cheikh si, di ko ñaanal moom itam yéenam ci sëriñ bi mu mën koo matale. Waaw, nun nag noo nga ca darub siis, waaye sëñ Fallou mi day suñu wóolare woo nga xam ne danoo yàgg. Waaw, bi ma déggee ñu ni moom la ñu dénk ngooñ mi, moo tax man mën naa xëy ñëw siyaar si ànd ak sama waa kër, ñoom ña nga yoroon di indi. Waaw, xam naa li sëñ bi bëgg rek la ñuy def, buñ fi jógee ca déggu na ndigalul jaajëf. Waaw, moom laa wax Moussa Dieng général léegi, mu ni ma port bi, man ko port bi duñ fi jógee ca jeexut, ndax nun loolu rek nu fi indi. Jaajëf yi sëñ Fallou Mbacke mais moo fi nekk sëñ Moussa Mohamed, bu nee jaajëf rek sëñ Moussa nee nañ jaajëf. Waaw, kon nag yàlla na taxawaay bi yàgg yéen itam seen, ndax li nga wax léegi sëñ diggante sëñ Sang Diagne ak Baye sëñ Diaw moom benn, ndax Baye sëñ Diaw nga fee suñ kër. Waaw, ma nga fa. Kon nag nun yenu danoo yàgg, benn lañu, lii rafetlu nañ ko lool, waaye nag léegi moom lépp benn la, lépp benn lii daal lañ bëgg. Ñun ñi nga xam daal nooy njabootu Cheikh Moussa ñëpp doon benn rek ànd, lu sëñ bi bëgg rek ñu daanee doon.
La mu waxoon ne su ngeen nekkee benn lépp ngi sama loxo mu yëkkati ko.
Jeex na.
Nu mu ko waxeeti woon, nu ko mag ñi waxee.
Waaw.
Yaakaar naa loolu moom léegi moom lépp jàpp na.
Lépp jàpp na léegi, kër kilifa yëpp benn lañ léegi. Lu waay nekk rek ànd ko ak ñeneen ñi, ndax loolu la sëñ Moussa digle. Ay Baye Xaadim bii loolu la ci jublu. Def ko muy genn kurus rek. Waaw, ñun ñëpp benn lañ léegi. Sëñ Fallou mi fi ne boo ko gisee gis nga ma, boo ko gisee gis nga sëñ Cheikh Diaw, lépp benn la. Kon nag nañ ñaan rek sëñ Fallou, waaw, ñaanal ñaanal moom.
Amiin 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 amiin.
Baax na, jërëjëf.
Yàgg na de.
Jërëjëf kon.
Di gaynde yoon wi. Te gaynde tool yi tam noonu ma ko waxee rek, saa bu déggee ndigal bu xëy ñu fanaan, su gontee ñu fanaan. Loolu nag mooy Pastef, mooy Pastef. Loolu nag du bett, ndax xam nañ seen waajur bu baax Pastef moom bett ci yéen de. Waaye nag li saas bi de xaas bi moo daa suut, loolu ci lu ngeen bàyyi lépp suuf. Barkab Cheikh Babou Thiel yëkkati ngeen ko loo xam ne ba seen seen jàll xol seen bi ak seen maam jàll xol seen ndokk nag ba ngeen xamee li ngeen doon doxee ko waxee. Yàlla yàlla sant baax baax. Moo ngi ñaan ci biir yi nga xam ne mooy seen kilifa ci bitim réew, loolu del la ko soxla ñu ñëw ànd.
Mooy sant rek, di leen ñaanal ñu yàgg lool ñoom ci ndax ñoom li ñu faral di wax rek, am kilifa moo ñu gënal, te ñoom lu ñu mën ñoom ñi la. Ñun leen bu ñu leen xoolee gis leen suñu kanam, dañu am fit, suñu fit day yokk, suñu xel day gën a màcc, suñu njàmbaar day yokk. Waaw, ndax tabax moom bu taxawee kenn wër ci yéen, yéen lu ñu xam rek yéen ñu yàgg. Waaw, li ñuy def daal ngeen ñaanal leen yéen ñëpp ñu yàgg.
Seen jàmbaar jooju daal ñun ñëpp war na maase ñaan suñu loolu daal mooy sama moo tax kooku daal loolu rek.
Rafet nañ ci jot, jërëjëf.
Yàlla nga fi yàgg lool te wér.